Ayca mbokk yi, ku ne yëg na li nga xamante ni moo tax tey ñu ñëw fii, ndax ñi ngi waaj li nga xamante ni moom mooy campagne yi bientôt incha Allah. Ñu ànd ak ki nga xamante ni muy Serigne Modou, sëñ Modou Sarr, dëkk ba Dakar, waaye mu ñëw fi nga xamante ni mun nañ ni mooy biir Lambaye. Li ko waral mooy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy président Khalifa Sall ngir bëgg ko fal ci li nga xamante ni mooy bopp réew mi, muy koo xamante ni tey ku Yàlla baaxal, ku kàddoom rafet, ku yërëm askan bi. Ba tax na ñu ñëw ànd ak moom ci biir marché bi. Bi mu ñëwee, waa marché bi yëpp daal di koy jox bopp, di ko diis li nga xamante ni moom mooy seen naqar ak seen métit ci marché bi, ci tali bi, ci yeneen yu nu mel. Moo tax dama koy bàyyi mu daal di ci wax li nga xamante ni du mën a ñàkk ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal. Su ko defee ñu dem feneen ak feneen, ndax ñu bëree bëri ñu ngi koy xaar, ndax ak Khalifa Sall rek tout est possible. Sëñ Modou.
Bisimilah, auzu billahi mina shaytaani rajim, inna waliyallah. Alhamdulilah la ñuy wax, ndax tey ñu ngi ñëw ci bàkk ay nit ñu tedd, ay góor yu tedd, lu mel ne pàkk sëñ Modou Diouf Lambaye ak sëñ Thierno Diouf Lambaye. Mu nekk pàkk bu barkeel koo xam ne tey kenn dootu ko fàtte ci yoonu murit. Tey bu ñu ñëwee fii di dagaan kaddu askan wi ngir Khalifa Ababacar Sall, ndax jikkoom ji rafet ak taxawaayam bu rafet ci réew mi, loolu moo ñu encouragé ñun ndawi Dakar, ñu ne dinañ sol suñ dàll ba mu dagg, lépp luñ mën a fexe ba Khalifa Ababacar Sall Yàlla jox ko réew mi, waxe jikkoom ji rafet, wane melokaanam mu rafet, danañ wàcc ci askanu Sénégal dem defi ko. Tey nag ñu ànd ceeg suñ kilifa, mu nekk doomu Bawal, muy Ibrahima Sëy, mu nekk Grand Yoff, boot ñu, nekk kilifa si ñun, nekk ku bëgg Khalifa, am fa cër, ñu jox ko fa cër. Bawal Bawal ya fa nekk yëpp mu jiite leen. Ndax tamit la ma booleeg moom mooy Bawal, ñëpp xam nañ bu ñu demee ca Dakar ci territoire yi la ñuy jaay, te mairie Dakar yi ak mairie Grand Yoff ñoom moom territoire, te territoire pour nga jaay fa day compliqué. Ndax ñun ñi tamit conseil lañ, délégué maire chargé religieux daara ci commune Grand Yoff. Tey loolu moo ñu boole maak moom ba suñu amitié am. Man def naa ci Bawal Bawal yi sama diggante def na 20 at, ba ma am ci sax sama mag ñu tudde ko doom, muy Daam Gueye mii nga seen. Tey yaakaar naa bi ñu xamante ne léegi mu def 20 at, te doomu Lambaay la. Kon ñu nag waa Lambaay yàgg nañ. Tey nag ay doomu Lambaay ànd ak Khalifa Ababacar Sall pour ëllëg 2024 suñu borom jox ko réew mi. Loolu nag ay wax du ko def, li koy def mooy da ngay yëkkati tànk dem ci askan wi, laaj leen lan mooy seen jàmbat, lan lañ bëgg ëllëg bu Khalifa Sall yore réew mu defal leen ko. Ndax xam nañ lan la askan wi jàmbat ci Lambaay, mooy dëkk bu dund 100 at mënoo am lenn loo xam ne lu jag wala lu état defal. Te ñu li am yëpp delloo nañ ko état, ndax ñoom seen ressource, seen carte d'identité mooy seen diamant, mooy seen or. Te ñaari présidentielle jaar na fi 2021 ba 2023, amut doomu Lambaay bu wotewut. Waaye yaakaar naa ñi ma sa yor réew mi delloowuñ njukkal doomu Lambaay, ndax nga wàcc ci pont bi ñu defar ko ba Touba, nga wàcc un du amat sax 20 centimètres tëli ba yam fa, diggante Lambaay mbal mi ngaan nga dox ba fii lépp nekk suuf su xonq, nga sol sa yére yu baax, boo waree dem xew doo mën a dem xew, boo mënee dem seet sa nit ku baax doo ko mën a seet, doo mën a sol yére yu baax. Loolu jëfut, jékkut, rafetu ci réew mu toll Sénégal. Ñu ne dafa développé, bokk na ci réew yi gën a réew ci raw ci réew yi, rawut kenn. Bala ngay mën a raw ay réew da ngay xool ñi tax nga nekk dara. Nit ki feeg mënoo xool ñi tax nga nekk dara, nga defar leen ba seen ba njëkk, kon yow su rawoo kenn. Pour nga mën a raw da ngay defar say doomu dëkk, defar seen i yoon, xam seen i jàmbat nga nekk ci. Kon lii moo tax ñun ñu ànd ak Khalifa Ababacar Sall, gëm ne bu ko Yàlla joxee réew mi, ñu ànd ci Ibrahima Sëy ci Bawol gii, gëm nañ tali Lambaay bii ak ndox mi fii ñàkk ak marché bu toll nii, nawet war a ñëw, amuñu fenn fu ñu seeloo. Loolu xam nga ne rafetul ci état Sénégal ñu koy gis, marché boo xam ne am na 40 at, amul kenn ci état boo xam ne mës nga fi ñëw dugal ci sa dërëm wala sa ñaq wala sa doole. Loolu te saa yu élection jotee ñu soxla seen i kaddu, soxla seen i votant. Kon loolu waa Lambaay ñoo war a jug nag toog xool ne ñun depuis 2001 ba 2003 lan la ñu askanu, lan la ñu état Sénégal delloo njukkal. Waa Lambaay ñoo war a toog xool bala ñoo jël seen carte d'identité di ko wateel nit. Buñ ko wateel ci gëm ko wala dañoo neex, waaye nañ ko wateel ci njariñu Lambaay. Lan moo manqué Lambaay? Ndax am na hôpital yu baax? Ndax hôpital am na ay garab? Ndax Lambaay am na ay médecins yu baax? Ndax Lambaay am na ay pharmacie yu baax? Ndax Lambaay tëli baax? Ndax jigéen bu toll ci accoucher, ndax mën nga dem ba Khombole wala ba Bambey te doo am benn jafe-jafe? Loolu bu la ko nit ki matalee, bu dikkee bu la laajee kàddu sañ ko jox. Waaye nit koo xam ne xamul la, gëstu la, nemmeeku ko la, kooku boo ko joxee sa kàddu ray nga sa bopp. Kon nag ñi ngi wax waa Lambaay di leen lancer message fort: bala ngeen a jël seen carte d'identité le 24, xam leen bu baax ki ngeen koy sànnil, ndax seen mbokk la, ndax seen nawle la. Waxuñu ne nag mbokk nit mën nga dëkk ak moom mu nekk sa mbokk te yéene wala jàmm. Mbokk mooy mbokk mi la yéene jàmm, mbokk mi nga xam ne boo amee ñàkkee jàmm, soo xëyee soo tourné gis ko, loolu mooy mbokk dëgg-dëgg mbokk. Kon tey Ibrahima Sëy mii dafa defal Khalifa loo xam ne ñun Doomu Dakar mënuñu koo fay, mu nekk doomu Bawal, indi ñu fii ci Bawal, ci ay mbokkam, ci ay askanam, ne daa bëgg Khalifa Sall 2024 suñu borom jox ko ndam. Kon Ibrahima Seye, yàlla na la Yàlla dooleel, yàlla na Yàlla kàttan ba lii nga ànd ak Khalifa Sall ñu koy liggéey pour Yàlla jox ko réew mi. Yàlla na la suñu borom jiitu, yàlla na Seydina Mohamed jiitu ak suñu wasila Seexuna Si Ahmad Bamba. Yàlla nañu taawu ba ëllëg Khalifa Sall 2024 mu jox ko réew mi. Kontaan nañ ci yow te incha Allahu rabbi yaakaar naa doo ko réccu, ndax Khalifa xam nga gor la, taalibe la, nit ku dal la, nit ku silwiise la, nit ku am kóllëre la. Kon daal foofu la ñuy yemale daal, xam ne kontaan nañ ci waa Lambaay, am nañ kontaan te biñ dikkee ci ñoom, ndax suñuy mbokk la ñuy fekk, suñuy yaay, suñuy bàjjen, suñuy rakk, suñuy xarit. Waa Lambaay daal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Mais nag gis naa bi ngay ñëw sànq, élèves yi ñu ngi ñuy gàttandu. Ñoom it dafa mel ni am na loo xam ne metti na leen, mooy kilomètre ak kilomètre kilomètre la ñuy dox pour mën a dem ci école yi. Loolu tamit wax nañ pour nga waxal leen ko Khalifa Sall.
Waaw, kon liñ ci mën a wax rek, Khalifa tey yaakaar naa Dakar buñ ko toppee, topp ñu ko ngir Khalifa daa rafet wala daa bokk ci tarixa si Ahmad Tidiane. Khalifa daa ñëw maire Dakar, indi fa lait fondé à lait. Képp ku xëy da ngay lekk ba suur, indi ay oto yoo xam ne da leen di yóbbu ba seen i biir kër. Kon yaakaar naa kooku tey bu ko Macky Sall galgalu woon 2019 tëj ko ci kaso bi, heure bi tey yaakaar naa Dakar, Bawol mel na Dakar. Kon tey adduna moo dépassé ndaw di jàngi lu mat 7 kilomètres te amul oto bu koy jël di ko ñëw, ndax état bi alal ji ñu yor askan wi ñoo koy dajale jox leen ko yóbbu ko trésor. Loolu dañ ko war a delloo ci askan wi. Ay élèves li nga leen di may ñaari biis rek ñu leen di jëli suba ngoon, loolu wàññiwul dara ci xaalisu état. Li nga koy def feneen foo xam ne amul njariñ. Kon waa Lambaay lépp solo daal na seen waajur yi xool le fait le 24 kenn lañ mën a jox seen i carte mu mën a soutenir seen i doom, soutenir seen i bousin. Loolu am na ci solo boobu. Jërëjëf.
Loo ci yokk rek lu mënul ñàkk?
Waaw, mais li mënul ñàkk mooy man damaa kontaan parce que damaa ñëw ci samay biir mbokk, sama juddu. Bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla kontaan naa, waaye li may gën a kontaanal man mooy mën naa ne maa nga Dakar waaye maa ngi Lambaay, parce que Dakar doon naa fa wotee, mais damaa jël sama carte dindi ko ne man Lambaay ga ma dëkk fa laay wotee, parce que dama am naqar. Munoo dem ci yenn dëkk yi, boo fa demee seen tëli yi ne bàyyi te yoon wi baax ba dee, yow nga ñëw ba Lambaay, dëkk Lambaay, boo ñëwee ci rang-rang ngay jaar xongu curo. Loolu naqari ma lool.
Ak ni Lambaay mel.
Ak ni mu mel ak tur yi fa mu yegg. Parce que damay ànd ak nit personnalité dem seen dëkk, dan may yéegati ca kaw bu ma nee Lambaay laa dëkk, mais su ma àndee ak nit ñëw Lambaay damay rus, ba léegi damay rus a tey ñëw sax far. Te loolu ñun man du ma politicien, damaa bëgg ñu defar Lambaay moo tax ma dugg ci. Waa Lambaay nag bu ngeen jàppee ma jàpp, Yàlla def Sénégal jëm kanam. Khalifa Sall bu yéegee ci li ñuy xëccoo, mu neexee suñu borom, lépp lu soxla rek dinañu ko defal ci kàttanu Yàlla.
Leen di wan.
Waaw.
Ñi bëgg a votel Khalifa Sall.
Waaw, ñi
am na ñoo xam ne seen jàng demeewul noonu.
Waaw.
Ñu mun ko xàmmee bu baax.
Waaw, képp koo xam ne xàmmee woo Khalifa Sall, mu ngi nii, mooy juróomi loxo yu booloo yi. Ku ko xool rek profil bu baax baa ngi nii. Yéen élèves yeeg yéen xale yi yor carte d'identité, yéen ñëpp, man fi laay wote see, Lambaay gi laay wote see ci kàttanu Yàlla. Incha Allah fii laay wote see, te bu may wote see, waaw, bu ma ñëwee dinaa defaat beneen karawaan boo xam ne dina gën a, waaw, mi ngi nii, bàyyiwuñu kenn, ñëpp leen jox loxo. Képp koo xam ne doomu Lambaay nga nag, jox nañ la loxo, tàllal nañ la loxo ci barke sëñ Thierno Diouf Lambaay, barke sëñ Aliou Diouf Lambaay, barke sëñ Mamar Mané. Man nag maa ngi nii, sant naa, gërëm naa, wasalaam.
Jox responsable des femmes.
Waaw,
bi nga xam ne moo jiite mouvement ànd doxal réew mi.
Moo jiite.
Mouvement ànd mooy responsable femme bi nga xam ne moo jiite mouvement.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Lambaay bi yëpp. Maa ngi nuyu waa Lambaay, di leen gërëm, di leen sant si teeru bi ñuy teeru. Di leen wax rek ne Khalifa góor la, Khalifa góor la, garmi la. Bu ñu àndee ak moom jàppale Khalifa ba bés bu Khalifa faloo, incha Allahu rabbi dinañ ko gis fii. Ndax Khalifa ñun li ñuy wax sànq ci élèves yi, na élèves yi ne dañuy dox ba sonn, wax dëgg na Yàlla bu Khalifa faloo loolu dina fi jeex. Ndax daje nañ bu baax. Ndax xale Grand Yoff yi bu ñu ne Khalifa dafa def fondé à l'école, def lait à l'école. Kon loolu xale boo xamante ne sa yow bi ngay xëy lekkoo naanoo doo mën a jàng dara, doo mën a dugg sa xel bi. Te Khalifa def na ko Grand Yoff, foog naa dina ko mën a def Lambaay bi ñu ne. Dox bi ñuy dox nag, dox bu sorante bi, dina fi def ay école yoo xamante ne duñu sax dañuy génn seen buntu kër dugg ci biir école yi. Kon incha Allahu rabbi nañ voteel Khalifa. Man daal li ma wax mooy ne jigéen ñi formation bi dinañ leen dinañ indi ñu leen di former bu mu doy. Ah, financement bu ñu ko bëggee tamit banque yaa ngi fi, Khalifa dina fex ba nga xam ne dinañ mën a am jot seen financement ak seen yeneen ak yeneen. Kon boog ñu ngi leen di gërëm, di leen sant waa Lambaay, leen gërëm, leen wax ne ñun tamit ba tey nana ñu dinañ fi ñëwaat incha Allah waxtaan ak ñoom ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ànd ak sëñ Modou Sarr.
Jigi soxna yi nga xamante ni des fois dañuy faral di matu, hôpital yi ñuy matoo ak fi ñu dëkk dafa xaw a sorante. Bëgg nañ hôpital yoo xam ne dafay gën a jege dëkkuwaay bi, ndax léeg-léeg boo tollee diggante guddi gi pour nga génn gis oto bu la yóbbu day jafe, pour nga dem ci hôpital ba dafay faral tamit di jafe. Loolu tamit yaakaar naa war nga ko mën a fàttali président.
Loolu dëgg la, li ma leen wax sànq rek, nee naa la président yërëm na jigéen ñi, moom yërmandem ci jigéen ñi la ëppee.
Ak xale yu ndaw yi. Kon boog loolu buñ ko yeggee nan ko Lambaye gi ñu ne Lambaye gi ak nu muy rëy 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 yëpp amul maternité, amul poste de santé. Foog naa Khalifa dina ci dugal doole ba mu doy. Dina defal hôpital yu bu rëy yu rëy yu mucc ayib, dina defal ay maternité yu mucc ayib, incha Allahu rabbi. Ñun daal ñu ngi lancé encore un appel à Khalifa Sall. Monsieur Khalifa Sall, dañ lay ñaan nee na Lambaye nee na dañoo soxla ndox, soxla hôpital, soxla école xale yi, soxla li nga xam te moom ngay defal waa Grand Yoff mooy lait à l'école, le fondé à l'école. Wax dëgg na Yàlla, waa Lambaye soxla nañ ko, ñu ngi la koy ñaan.
Di gërëm nag Ki ñu fi yabal la ñu war a gërëm, muy monsieur le maire mi def lépp, ma Jóob, ma Jóob, ma Jóob Jóob mooy maire Grand Yoff.
Wasalaam, jërëjëf.
Ginnaaw Yàlla, tey lii lépp bu amee, ma Jóob moo tax. Moo xëy jox ñu ay ndooma tànk, fal ñu, yëkkati ñu, teg ñu ca fu mu ñu war a teg ci Grand Yoff, dooleel ñu, jël ay moyenam jox ñu ko, ñu jaar nii jëm Fatick, dem Mbam, dem Mbassis, dem Thiaré, dem Sum. Tey mu xëyaat génn ay moyenam ngir Khalifa, Yàlla jox ko réew mi. Ndax tamit bu dee gora, Khalifa ko jàppale jox ko Grand Yoff benn mandat, mu ñëwaat Khalifa bootaat ko, joxaat ko Grand Yoff, mu amaat ñaari mandat moog Barthélémy Toye Dias. Kon tey lii ñuy def nii, ñu ngi ciy gërëm Pape Madiop, maire Grand Yoff, di ko gërëm ak képp koo xam ne yaa ngi ci conseil municipal bi, ak bépp conseil municipal ak bépp délégué maire. Ñu xam ne lii nii, képp ku nekk ci conseil municipal Grand Yoff lañ ko defal. Waaye nag jaaraamaa lépp nag ñu koy jox wax nag, Khalifa, xamal ne waa Lambaye ñu ngi lay bàyyi xel. Fexee la ñëw waa Lambaye jéem a xool seen jàngoro. Ëllëg bu la Yàlla joxee réew mi, nga faj ko yow Khalifa, ndax am nañ ci yow yaakaar.
Am na solo. Kon dañ lay bàyyi rek.
Beneen bi mooy Beneen bi mooy nañu xam ne réew mi 5 at ñu ngi ci tooxi doona, naqar ak coono, jàppal fii indil fee.
ci yeneen gox goxaat yi.
Waaye nag nañu xam ne Khalifa Sall mooy profil bu baax bi, kooku kenn du ko présenté.
Fàttali leen bi.
Waaye jël réew mi jox ko Sambay Bàcc ak fi réew mi toll, erreur bu mag a ngi noonu. Loolu ci guuta la ñuy dugg. Réew mi du Sambay Bàcc de, kii la, kii mooy doomu réew mi, doomu Grand Yoff. Juróomi loxo yaa ngi ni ci jàmm la, chrétien, islamologue, lépp la, mu ngi nii. Khalifa Sall lait à l'école dina fi ñëw incha Allah. Kon boo fondé école ak bis yi dégg nañ ko, loolu moo gën tudd suñu projet.